Dundam ci keneen lépp nañ ko wekk ci suñu borom moom mi nga xam te moom ñu fi wàccee. Waaye nag, comme ni ma ko waxee sànq rek, nit ki boo mënul wax ci moom lu baax, maandul ci ay mbiram. Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup également ñi nga xam te ne ñoom ñoo ñuy suivre jamono jile. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Kara Gueye 313, Dior Sissoko, Moustapha Koli, Diba Ndaw Gueye, Cheikh Sadibou Owens Ndiaye, Asi Sey, Sakhura Badiane, Fatou Sène, Binta Cissé, yéen ñëpp, Khalilullah Wade, Sakhura Badiane, Mère Aminata Fall, jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci safo bi. Cheikh Abdou Ndiaye également, nen ne yaayam Diba Ndaw Gueye ak képp koo xam te ne yaa ñuy bàyyi xel. Daouda, dañuy changer li nga xamante ne moom moo di sujet nag, wax ci beneen mbir moo xamante ne également ci actualité la. Xam ngeen ne ëllëg ci alxames bi ci lañu war a daal di déglu ki nga xamante ne moom moo di Farba Ngom, moom mi nga xamante ne ni ko ëllëg lañ ko wóolu ci kanamu enquêteur ya, ca kanamu pôle judiciaire, ngir déglu ko ci mbirum 125 milliards yooyu nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi ko si daal di tudd, moom ak Tahirou Sarr ak yenn ci ay sociétés yoo xamante ne également ñu ngi leen di daal di tudd ci mbir moomee. Ñu jàpp ne xëy na lu dem ci ay transactions frauduleuses wala bokk ay transactions yoo xamante ne daal xel ñaaw na si, looloo tax ñu leen ci daal di wóolu. Waaye ñi nga xamante ne ñoom di ay farandooy kii di Farba Ngom, ni ki tey ci ngoon 15 heures la ñu wóolu ne ñoom ñi lee dañuy daal di def benn rassemblement bu mag ca seen siège ba ngir jàppale ki nga xam te moom moo di seen frère de parti boobee, dooleel ko surtout ci wuy ji gi nga xam te ne moom la war a wuy ji ni ki ëllëg. Nee nañu daal fas yéene nañ ko taxaw ba du weet ci li nga xam te moo di ci combat boobee mu nekk, wala boog ci amlante bi nga xam te ne amlante na ko ak yoon. Noo gisee li nga xam te moo di initiative waa APR boobee, surtout rassemblement bi nga xam te ne war nañ ko daal di def tey foofee ci seen siège ba?
Waaw, jour ji mooy benn.
Ci lan?
Farba dem wuyu ji, Tahirou Sarr dem wuyu ji. Yoon la boo nekkee nit, bu nekkee ne da ngeen doon ànd ba muy neex, bu naqaree nga war a mën a toog ànd ak moom. Maa doon ànd ak yow di mos, ñu woo ma, la nga doon mos ndax yaa ko moom. Kooku nag buñ la woowee, bu nekkee ne ñenn ñi gore nañ, dañuy ànd ak yëpp. Loolu mooy li jaar yoon. Waaye li tax ñuy point de presse, li tax ñuy ànd ñu pour soutenir ko, soutien bi.
Ah, noonu lañ ko woowee de.
Ah, soutien.
Ah, rassemblement pour soutenir ko.
Ah, dañ koy takk boobu. Waaye am na Sénégal moom, ñu baal ma, seeni soutien moom, soutien waa APR ak waa Benno moom ay ree la may def. Ah.
Ñoom ñu woote seen rassemblement bu rëy.
Bu ñuy takk lay doon wala bu ñuy wane?
Ah, ñoom daal rassemblement la ñu wax boo xamante ne.
Ji nga amet politicien moo bëgg mu tappale. Yow, kan la ñuy soutenir, kan la ñuy taxaw, kan la ñuy àndal, ban rassemblement la ñuy def?
15 heures daal la ñu wax.
Ah.
15 heures daal la ñu wax ca siège ba.
La ñu woote tey. Yéen taskatu xibaar yii di dem, yéen ñii di dem, yéen ñi amati seeni jot, yéen, je sais que seeni liggéey ngeen def, ñàkk pexe pexe la, dama leen di comprendre. Xam naa da ngeen di dem 15 heures, waaye 17 heures la nar a tàmbali. Masa coono balaa ngay dem na nga añ wala ñu jox leen ñi, xaw ma yaay dem, xaw ma keneen dem, pour wan leen ne ñàkk leen respecté. Boo leen demee, xam nga lu fay am. Ah, dinañ jël woy wongo yaay wongo, xaw ma lan, woy baaba maal bi.
Wango.
Waaw, wango la ñuy jël teg ko fa, ñëw taxaw dajaloo. Doo leen wax fenn foo déggee ñu wax waxi Sénégal. Ñenn ñi yëfi ethnie lañ fay bëgg andi, mii ke baa ko bee ko lañ fay nekkee, loolu lañu fay nekkee. Bu ñu paree, kenn ku ne xam lan lay def. 1000 nga ma waroon jox, 10 000, maanaam 1000 ak 10 000 lañ leen di jox, kenn ku ne dem. Waaye na takk der yi am matukaay mat goo xam ne Sénégalais dañuy xëy dem liggéeyi ji. Bu ñu liggéey jee, yoon boobu la ñuy jaar. La fa doon am bu mu fi amati. Takk der yi nañ def de telle sorte que bu fa trouble à l'ordre public am, circulation bi na fluide, kuy ñëw na nga dugg foofu noonu seen kër la. Non, parce que li may wax ni moom la sénégalais yi di dunda.
Kon da nga njort ne xëy na ëllëg dinañ ko bëgg a gunge.
Fuñ jëm?
Ah, fañ ko woolu 12 heures xanaa.
Waaw, nañ ko gunge te Yàlla na Farba ne corniche lay jël, te balaa muy gën a neex na ko takk der yi wutalaatal na ne université lay jël, takk der yi wutal. Te ñoom jot na sax dañoo war a mos li Ousmane mosoon, ndax dafa yomb. Grenade lacrymogène yi ma doon naan daaw ko ren faju naa ba sonn mënumaa wér. Ñoom foog ñu mos ci, xam naa ne yéen a si mos, ndax man lu benn patron de presse du ma yóbbu sur le terrain may naa ne ay grenade lacrymogène maar maam ak loolu léegi. Amet, juste rek pour wax la ne dañ ne dañuy dajaloo, mën nañ dajaloo def seen rassemblement. Rassemblement bi nii lay demee: dina ñëw teg woyu Baaba Maal bi, ñaar ak ñett ñi nga xam ne ñoom ñooy fay bëgg andi yëfu ethnie nekk fa naan nii ko ba loolu lañ fay nekkee. Beneen bi pare ñu séddoo génn dem. Leneen li mooy suba Farba dañ ko woo ki jëli ji convocation nag, nuñ koy gunge fu ñu jëm. Meeru Lat Diop yee leen gënoon déterminé te dellu woon nañ ginnaaw.
Ak géwélu sa waay ba nu mu tuddati?
Jéegi Jóob géwalam ba jibi xaw ma nan bàkk na ko, bàkk na ko, ma ne ko sawaay nag doo dugg, mu ne ma géwal si porte lay yem. Maanaam xam nga gars yi mbir bi lañ bëgg a def, def ko mbirum politique, te mbir bi mbirum justice la. Beneen bi mooy mënuñoo teg pression ci justice Sénégal, mën nañoo gunge seen leader, waaye ngalawaay bu ñu koy gunge bu ñu fàtte lii. Bu ñu xëyee bu Farba di dem suba, boo leen ko bëggee gunge, boo leen ko bëggee wutal yoon ba mu jaar, boo leen amee détermination yii nañ ko yóbbaale. Karité ci bakkan yi, parfum classique 100 léegi yokk nañ ko 600, ñu ko ci piic masque. Waaw, seen kanam yi marinaat leen ko, jël leen vinaigre ko doy. Grenade lacrymogène bu ñu ko dóoree bu leen sëlmu, almet ak soleil yóbbaale leen ko. Heure boo leen jaaxle ngeen taal ngeen sëgg, boo leen sëgg na ngeen xam fi ngeen di sëgg. Foo leen ni taxaw tàmbalee ànd ak yéen, bu nekkee dañoo dóor grenade lacrymogène yi xool leen, bu nekkee contrevent la mën ngeen taxaw, ndaxte lu takk der yi dóor day ñëw si yéen. Beneen bi mooy bu ñuy dóor dee leen séentu, bu leen nangu mukk ñuy dóor grenade lacrymogène yi visé ngeen taxaw, dee leen tafu si wet yi. Ngalawaay nag def leen tout ba moytu grenade lacrymogène bi ñuy sànni bi mu naan cas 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 boobu nañ ko moytu. Beneen bi nag leen laa leen wax, bon vent, nañu ànd ak Farba gunge ko dooleel ko. Vive Farba, ñoom ñi ànd ak moom. Maa ngi au balcon toog di seetaan, sama yoon nekku ca. Lii laa ci mën a wax ba suba ak jàmm.
Léegi instant bi yow yaay xalaat kii bi, yow yaay joxe schéma de kii yi.
Damaa miin rek 2021 ba 2024 seeni loxo bu ñu toxoñu lunette nañu ko am, bu ñuy dem nañu yóbbaale ñaari yére, bu cooli bëree ba ñu nar a jàppante benn bi nañ ko simmi, ndax takk der yi dañuy xencu léegi di jàpp loxo. Am na ñu bëri loxo nii lañ leen jàppee xoola.
Mais ñoom déjà ñoom waxoon nañ ko, ñoom même bu ñu opposé wu duñu opposé wu de cette façon là, maanaam ñoom lépp ci kii lañ koy teg comme ni nga ko waxee, ñoom ci seeni mots civilisé ñëw, comme ni ko keroog également ni ko ay avocat am daal di xamle, moom mi nga xam ne moo di Farba Ngom ne dinañ ko gunge ñëw ñu déglu ko, après bu ñu waree défendre ñu défendre seen client.
Farba ku koy gunge amu fa. Kii ànd ak Farba kay bëgg a mos la, kay mos mësul ñeme lu metti. Amet bu ñu civilisé wul lu ñuy def. Macky balaa muy dem bàyyi nañu fi takk der yu doy, bàyyi na fi ay drone, caméra yaa ngi fii.
Dégagé moo ngi fii, grenade lacrymogène yaa ngi fii, te yow ba pare nekkoo ci dëgg gum yow looy civilisé. Xam nga Amet, ji nga ñii dañoo respecté wul lay Sénégalais. Amet, ñàkk a respecté lay Sénégalais rek a leen dal. Amet, yéen mënoo leen ñu dénk leen ab réew fu ñuy tuddee 125 milliards, xamaguñu yéen a def wala defuñ, waaye yéen ñaata scandale lañ leen tudd ko, ñaata sénégalais moo waroon am liggéey amu ko ndax yéen, ñaata centre de santé, poste de santé lañ waroon am amuñu ko ndax yéen, réew mi jafe-jafe yi muy dund yépp ndax yéen la, ndaxte biñ leen joxee da ngeen jaaxle poosu askan wi ak seeni poos, ngeen def lu leen neex. Ñu ne leen kaay leen nag ngeen wax ñu li ngeen doon def fan ngeen ko teg, ngeen ne lekk nañ, sàcc nañ, waaye ñoo tey. Xam nga lan la Amet? Amet, xam nga lan la? Suba dina neex falaa ci suba ma toog seetaan.
So ba 12 heures la, du teel. Bu njëkk ay 8 heures wala ay 9 heures wala 10 heures lañ doon convoqué, mais maintenant suba 12 heures la. Waaye également keneen koo xamante ne aussi convoqué nañ ko si mooy ki nga xamante ne moo di Tahirou Sarr également, moom mi nga xamante ne même bu fekkee ne fa ñuy war a wuyu jee bokkul, waaye moom ci même dossier bi war nañ ko si daal di déglu également, parce que bokk na si tur yi nga xamante ne da si daal di ñëwaat à chaque fois ci li nga xamante moo di ci mbirum 125 milliards yooyee. Am na sax yeneen i homme d'affaires yoo xamante ne ñu ngi wax ne également seeni convocation pare na, donte fësaluñu benn tur. Kon mu mel ne jamono jile xëy na la nga xamante ne moom lañ doon xaar, moom lañ ñu bëri doon wax ne mbir mi dafa yéex, dafa yéex, finalement machine bi emballé wu na.
Dafa yéex moom, dafa yéex.
Ah, mais ñu ngi ci seen procédure.
Ba tey dafa yéex, dafa yéex. Ñaata lañ kuluna yi, ñaata lañ?
Kuluna yaa ngi RDC.
Kulu des républicains yu mujjee doon ay kuluna. Yamet, yow ñii mën nga leen bëgg yow?
Non, du question côté boobu sax.
Maanaam ji nga Ji nga amet, xam nga wax ji fan la neexee. Man parfois booy déglu ni di nga ne daaru mi dafa jëpp ñi wala de, maanaam ñii, maanaam ci gàttal pour ma wax la, jafe-jafe yi ñu dund yi yëpp ñoom la. 12 ans yi bu ñu leen ko joxoon la paa ba waxoon 12 ans naari kese, c'est la réalité. Mais tey dañ leen woo amet, dañ leen dem wuyu ji rek. Buñ defulee ñoo xam ne defuñu, buñ ñu defee ñoo xam ne ñoom ñoo def. Mais pour gàttal wax la ko, du benn, du ñaar, du juróomi nit yooyu tudd, tàmbale ko ca DG, ca PCA, sa DAGE, ca ministre, amul kenn koy baax. Maanaam seen jardinier ba sax bañ ko doon neexal, xaw ma ban dëkk, tant de millions lañ ko jox.
Ci ambassade ba.
Maanaam ña ca laale moo bëri. Du woon ñi nekk ci nguur gi rek de, ñeneen ñi blanchissement capitaux ya boo ci ñëwee ñaata lañ. Ñii léegi ñu matal un an. Justice bi ñu nekk di ko poudre, di ko make-up, di ko defar, dafay jëlum temps. Sooy nag suñu xaalis li waa ji doon wax, ana xaalis bi ne ko moom ña mu àndal lañu naan suñu xaalis nañu ko jox. Xaalis bi kodo bi lañ soxla, dañoo soxla suñu xaalis amet. Réew mi dafa tardé, te li gën a bon, ñiy sàcc alalu réew mi, ñiy yàq réew mi, ñi tax réew mi demul, ñoom ñooy ñëw taxaw ne mbir yi dafa yéex. Xam nga baadoo la ñu baal ma ci wax ji, fa la fekk baax. Yéen ngay bu réew mi yéexee yéen la, bu réew mi demulee yéen la. Maanaam ñoom ñoo dóor, ñoo rey, ñoo sàcc, ñoo luubal, ñoo daaneel réew mi. Waaye ces mêmes personnes amet ñoo naan la nguur gi seeni mbir dafa yéex, ñoo naan la dëkk bi dafa jomaay. Yow man ñi man ban argument lañ la mën a jox ba convaincre? Maanaam ñii sénégalais bi ànd ak ñoom sax, man dama lay xool, xam nga damay respecté soi wu nit. Bu nekkee da ngay mos, d'accord naa nga ànd ak ñoom, waaye koo xam ne mosul, mosoo, maanaam fu ñuy séddoo mosoo yëg, yow lenn nga amoon ci ñoom tiset ak sër ak mbaxane ak sandis su 2000, nga mën a àndat ak ñii ba tey te naan leen dañ leen di jaay doole. Man loolu kookoo ma defee ay ree, man kooku la mënul comprendre. Parfois moo xool dëgg-dëgg ma ne sénégalais nekkati am na ci ñu bëggul seen bopp nag.
Léegi leen na ci am yëfi justice la. Waykat bi dane woon xaar bi yàgg na waaye maa ngi ñëw, ndax xaar dafa metti. Je vous comprends, maanaam fi ñu toll ni comprendre nañ ñu justice im Sénégal, nañu dem ñu déglu leen suba nag lu fa wundee ñu ñëw waxtaanee ci wàllum justice. Waaye ñaar lañ leen di wax rek, nañu ànd doon benn say ñoom nga la waay combat ba ñu tàmbali nañ ko matale. Buñ ne saa sauf ñu ne Pikine dañ faa soxla renfort, ngalawaay na fa renfort ba dem.
Yooyu moom buñ fa yegg temps yi taluñ ko.
Kan?
Instant yi ñu nekk ci war a liggéey Daouda instant yi.
Ku ñëw jox lay ay résultats wu élection, xaw ma yan dëkk lañ ko créé kay, te xaw xeex bi yëpp virtuel lañ ko nar a defee. Dañuy taal benn pneu daw dem dugg ji, ñu ne yëmbal saa sauf besoin de renfort. Yàlla nañu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla taxos.
Yàlla baax na.
En tout cas bon, na yoon def liggéeyam, mais ñu gën a gaaw si yeneen dossiers yi et que les Sénégalais aussi dafa doon loo xam ne moom la ñuy xaar.
Amiin.
Leen li nag Yàlla leen Yàlla taxu sàmm leen aar.
Amiin.
Ay
Amiin.
Ahmed tali bi yaatu na Ahmed.
Jërë Yàlla baax na.
Am na temps yi benn takk der bu ma génn, ku génn di joxe leeral lu mu fi jiite woon police wala lan.
Ah ok, mooy
Jàppale leen ma.
l'autre là, ma sëriñ xaw ma.
Ma siré moom lan la jiite woon?
Ma sëriñ.
Bu nekkee ne waaja ma fekkoon ci kër góor gi la.
Mooy ki jàppi woon Hissène Habré wala du kooku nga wax?
Lii daal kiy génn wax nii temps yi, kiy génn wax bu nekkoon moo nekkoon seen chef, mooy sama waaja.
Lu ngeen jote wa?
Ah, moom moo yoroon commando ca cité kër góor gi période tabaski ba.
Lu ngeen jote wa? Mooy ba nga fay jógee ba ñëw baw ma.
Waaw kay, bi ngay laajte daaw looy daw bi ma naan maa ngi leen di jaajëfal di leen sant, xam naa ne après lu ci am information ma jox leen, ma coupé live bi, beneen bi laa coupé wul. Nit ñi di laajte ne daaw da gaaw nga, man li tax ma gaaw man xam naa ko.
Commissaire ma sëriñ Sow. Ndax est-ce que xam nga ne vidéo baa ngi woon ba léegi?
Yow avec ça man bëgg nga man ñii ma ànd ak ñoom si lan? Ah, ñàkk fayda nag maa ngi xaar ba nga ne
Mooy jour bi ñuy jàpp ñoom Aliou Sarr bi, jour bi ñuy jàpp Aliou Sarr
non du boobu. Maanaam opposition bi ñuy wax nii, di nga opposition bi ànd ñii tax ñe mer ngeemu nii, yàgg nañoo war Sonko.
bi ñu naan dañuy dem cité kër góor gi.
Tey mën naa la wax ñaata nit a dëggaloon seen bopp taxaw. Xolal ku dul woon Maimouna Bousso ak Cheikh Tidiane Dièye, xaaj bi yëpp dañoo dawoon. Nee neen dañuy ñëw dindi ay barricade, ñenn ñi jesneer yu weex la ñu soloon. Binta sa waaja jesneer bu weex la defoon. Ji nga xoolal bis boobu ku dul woon Maimouna Bousso, keneen ku mu doonoon dangaa daw gaay. Bu nekkee ne ma xaw ma nan ki ma gis naa yi muy génn di leeral di wax, kooku man laa fekkoon jour boobu mu ne daa mu ne ma tey xaw ma Wagner xaw ma kan bu ñëwee sax taxul ne ni du fi dindi. Xam nga ñun jour bi ñuy di daw, xam nga lan moo xewoon? Xam nga lu xew? Bi ñu paree ci opposant yi, oto bi dafa jublu ji ñëw di yéeg suñu kaw. Oto police bi.
Mooy ba nga naan mu ngi noonu di ñëw, waaye dafa mel ni si ñun la jëm si.
Miir rekk a nekkoon suñu wet, miir maanaam fi ñu taxawee leen na doon am, maanaam fi ñu taxawee oto bi suñu kaw la doon dal si. Ña fa taxawoon bañ leen jàppee dañ leen doon saaga ndey, teg leen dajale leen di leen pes. Te jour boobu moom waa ji kii di wax ni moo yoroon commande bi. Maa ngi xaar rek ba kenn changé fi histoire bi fi xewoon de 2021 ak 2024 te ñun ñu fekkee. Des na tuuti sax financement laay dem laajte ji def ko film génnee ko, parce que 2 ak 3 fan yi gis naa nit yi daa mel ni histoire bi fi xewoon dañ ko bëgg a tëgg changé.
Maanaam sénégalais am na ñu ñeme Yàlla ci réew mi. Pape dañu andil ay drone, beneen waaye ji xaw ma policier bi xaw ma leen génn di créer histoire yoo xam ne ñun ñoo fekkee ñun. Ma loolu ma ci gën a metti. Maanaam am na si bi ji nga buñ ko fi dindeegul nii mu gaaw nii nii nii, maanaam buñ ko fi dindeegul mu gaaw nii nii, buñ ko dindeegul boo fi bawee ñaari paa bi ak ñenn ñi, je te le jure, bu sénégalais amulee fu la ñu changer histoire bi fi xewoon.
Loolu moom mënul ne parce que sénégalais yi fekkee nañ.
Bàyyil Pape mu bind livre bi.
Sénégalais yi fekkee nañ.
Pape Ndiaye moom ku ko déglu ci réew mi nga ne ko bindal livre bi fi xewoon 2021 2024, dina jox sénégalais tort, jox takk der yi dëgg ak général Moussa Fall ak juge yi fi nekkoon.
Yàlla baax na.
Xam nga ne gars yi tàmbale nañoo changer histoire bi de. Yow yaa ko yëgul, mais gars yi te toppalekat moo bon. Moom foog ñoom foog nañ ne ñun sénégalais yi dañoo nelawoon quoi. Yow ñu fekkee jamono réseaux sociaux, vidéo yu bëri ñu yor ko. Barki démb di février, gars yi fàttaliku la xewoon ca Mbàkke, mais c'est même personne.
Fi kenn defee mënul soppi dara sax, lépp ci RS yi.
Gars yi nag ngi soppi
Lu ne fang moom kenn ko jeex.
Nañ.
Kenn mënul muusa ko waane ba changer li caméra yi filmé woon la ñett ñi tegoon seen gët. Mën nga am nag sa perception bopp, sa vision bopp, mais la nga xamante ne moom moo di dëgg gi moom dëgg gi rek lay mës di doon. Waaw, moom kenn mënu ko soppi. Waaw, moom kenn mënu ko soppi. Yàlla baax na. Merci beaucoup Daouda Djigal.
Maanaam buñ ca toll ba bu ñu soxlaa ku témoin nañ ma woo, man dinaa témoin ya ma fekki.
Waaw.
Ba ma waaj a xoolee xool sama tànk bi ba mu neex, dóor fa bal blanc ba. Réew mi li fi amoon yàlla na fi bañ a amati.
Amiin, loolu rek a mat a ñaan nag.
Ah ku
Loolu moom yàlla buñ ko dundaat, parce que on a besoin de construire notre pays, surtout ñu mën a jëm ca kanam. Loolu lañ soxla jamono ji. Waaye xëy na du loo xamante ne daf ñuy daal di tardelaat encore une fois, war a dundaat des années yoo xamante ne année de confrontation lay doon, année de combat. Loolu moom jëmalewuñu fenn. Donc nañu bàyyi secteur bu si nekk lañ ci war a def ñu def ko si yoon, def li nga xam ne di liggéeyam, ñeneen ñi war a liggéey ñu liggéey ci yeneen. Bu ko defee ñu mën a gis ay résultats yu concret. Voilà, ñu daal di jàll ci leneen. Daouda Djigal wax ci beneen i ponk boo xamante ne également muy lu jëm ci saytu na nga xamante ne noonu la gouvernement bi di doxee.